Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Sonko, Sonko namm naa la. Sonko, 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 Sonko namm naa la. Aye Sonko, Sonko namm naa la, namm naa la. Sonko, Sonko, Sonko namm naa la. Challenge moo am. KFC nee na, KFC TV borom YouTube bi nee na kenn ku ci nekk nga génn sa biir kër, nga yor sa vidéo comme man ni may def nii, nga ne Sonko, Sonko namm naa la. Sonko, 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 Sonko namm naa la. Aye Sonko, Sonko namm naa la, namm naa la, namm naa la Sonko. Yéen ñëpp nag génn leen, yéen ñu nekk seen biir kër yi toog di xaabaabal, dama ne génn leen. Lii nag challenge la pour ñëpp nag, ñi nekk si biir kër yeeg ci mbedd meeg ñëpp yor leen seeni téléphone di Sonko namm naa leen, Sonko namm naa la, Sonko namm naa la, génn leen nag. Waaw, challenge la. Di gis ngeen ni ñu def Marie Gueye, di gis ngeen ni ñu def Marie Gueye. Xam nga fu mu toll nii na Sénégalais yi waroon a génn ñëpp def ni man maa ngi nii sol sama rouge, wane sama naqar bi ñu rey xale bi. Ngor, Yoof, Wakam, Tëngéej, Lébu, yéen ñëpp war a génn ci tali bi. Waaw, yéen ñëpp war a génn wane seen naqar. Waru leen toog ci xaar. Pourquoi ngeen di xaar yéen lébu yi? Pourquoi ngeen war a xaar? Ana waa Jaraaf? Ana ngeen yéen ñëpp, yéen lébu yi, yéen ñëpp war a génn ndax Marie Gueye mi luñ ko def dafa ñaaw. Ana jàpp nit ki andi la néew, pour quelle raison? Te pourtant fii tubaab bi fii keroog bi ñu reyee xale yi 15 ans bi, 16 ans bi, ñëpp a génn. Keroog tubaab bi ñu fii tubaab bi fii ñëpp a génn, doom lañ def dëkk bi, doom lañ ko def, yàq magasin yi, def lépp. Waxuma kenn ku yàq nag, waaye da ngeen war a génn dox doxu ñaxtu, wone naqar bi ñu leen teg. Ndax lii boo leen ko bàyyi loolu mooy continuer. Ndax justice Sénégal au lieu que mu def liggéeyam, defu liggéeyam. Ndax ñi rey xale bu jigéen bi nii, Marie Gueye mii, ñun ñëpp dañ leen waroon def en garde à vue, waaye defuñu ko. Léegi pourquoi yéen sénégalais yi ngeen di toog di seetaan ñuy jaar seen kaw di jàll? Pourquoi? Pourquoi ngeen di toog rek yéen di seetaan ñuy jaar seen kaw di jàll? Lu tax mu leen génn dox dox ñaxtu? Kenn ku ci ne am nga droit génn, ñu jox leen autorisation génn leen, ñu ñàkk leen jox autorisation génn leen. Sinon yéen ñëpp la ñuy rey benn par benn. Mais pourquoi ngeen di xaar? Lii yëpp Ousmane Sonko waxoon na leen ko, waaye dafa dugg fii génn fële. Parce que Macky Sall ak ñi mu àndal, lu Yàlla xam doy na. Alkaati yi nag ak gendarme yi, dama ne xoolal li ñuy def teguñu ko fenn lu dul fu leen neex kese lañ ko teg. Te lii dafa rafetul, lii dafa jekkul. Yéen da ngeen war a aar askan bi, waaye waru leen xarab askan bi, waru leen a rey askan bi. Pourquoi ngeen rey xale bu jigéen bi? Pourquoi ngeen war ko rey? Ak lan la jote yéen ba ngeen war ko rey? Bi muy dem mu ngi ci jàmm, ngeen war ko andi ak néew. Foo leen ko teg? Fan ngeen ko teg? Na askanu Sénégal bi yépp génn. Man de génn naa def sama mbaxane bu xonk di wane sama naqar, ndax nag jullit la, sénégalais la ni man, te xale bu ndaw la ngeen rey ko ne noonu comme ça. Pour quelle raison? Foo leen ko teg? Tegu leen ko fenn. Seen injustice bi ngeen war a baax. Gis nga ñoom ñoo moom seen côté, bugguñu leen koo jox parce que bugguñu leen ko jox. Tey ji boo leen fa amoon njëriñ, yéen gendarme yi dañ leen koy jox, waaye xëy na ñoom gisuñu si yéen njëriñ, ñoom leneen lañ fa gis lu am njëriñ, mais ngeen bàyyi leen ak seen li ñu moom. Léegi nag ko leen xeen rek, ko leen jàppal en rek, da ngeen koy tëj ci kaso bi. Addina du noonu nag.